Kon mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi, ñaanal bu baax sëñ Mountakha Bachir Mbacké mi nga xam ne mooy xalif général des mourides, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñaanal itam xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, muy sëñ Alaaji Keba Cissé, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Yéene bi mu am ak naal yi nga xam ne naalal na ko wéyjuram te mooy Cheikh Moussa, Yàlla matal ko ba nu kawe njortam te mu ànd ko mbooleem njaboot ci saayir ak ci baatin. Ñaanal itam mbooleem sang yi nga xam ne liggéeyu Cheikh Moussa bii tey, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy jottali ci biir réew mi ak biti réew mi. Di nuyu nag ak a ziyaare, wax dëgg Yàlla, kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jataay bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo fi teewal mën nañ ne nguur gi ci gouverneur, ndax wax nañ ne adjoint mi ngi fi, préfet, sous préfet, ba ci maire beeg nga xam ne bis bi yitteel gum leen yitteel ak soxal gum leen soxal, ñu def délégation yu ama am solo daal di fekk si fii ëhlu Cheikh Moussa, taalibe Cheikh Moussa yi ci Daaru Kër Mor Khoroja. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen sant itam ci taxawaay yi, ndax kuy ñëw ci barab, rawatina barab bi nga xam ne sa barabu kilifa la, mu jaar ak yow foo xam ne kenn du ko ñaareel, ku la ko fonkal, ku la ko toppatoo, defal na la loo xam ne sant képp nga cee teg. Te loolu moom, wax dëgg Yàlla, loolu lañ gis, Yàlla nañ ko gën a gis, ndax ku ne xam ne dëkk bi bëri na yum yittewoo yoo xam ne bépp taalibe mi ngi koy nisar ba nga xam ne bu ko mënoon duñ ko wut fenn, duñ ko laaj fenn, ñoo koy defal suñu bopp. Ku jóge Ndakaaru wala nga jóge Ziguinchor wala foo mën a jóge, boo ñëwee ba ci dëkk bi, sa xel dana daj courant, sa xel dana daj yoon, te mbooloo mu baree baree bari ñoo am yéene ñëw fi, te mbooloo mu fi ñëw ren ba fiy ñëw bu ëllëgee mooy raw foofu. Borom da ko waxoon, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, muy Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou. Dana li ma Yàlla yor ci jottali xayrul aalamiina ca Màkka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul muy jëwriñam. Xaadimu Rasuul yor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ca kaw ni ku bëgg ñëwal jël, du ma ci taxawlu, du ma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Loolu kàddu Cheikh Moussa Cissé la. Te ku Yàlla defal tawféex ba nga mos li nga xam ne moom la ko Yàlla yor ci jottali yonent bi te Sëñ Tuubaa jottali ko ko, li nga xam ne lu jëm kanam la. Te wax na wax yu ko seet, ku Yàlla bind maa ngi yor sa njëriñ, boo ko jël see mi ngi fi, boo ko jël see mi ngi fi. Nit li koy jëriñ lu ca raw fu fexe ba delloo ko ci boromam, ba Yàlla di léppam biir ak biti, doo ko gis. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax benn hadiis ne dafa am benn waay joo xam ne dafa jël ay lekkam ak naanam lépp def ko ci giléem te nekk ci manding. Bi mu nekkee ci manding mi, nelaw daal di koy pakk-pakkal, mu nelaw, giléem gi réer ko, te giléem gi lekkam ak dundam lépp ci la ne. Bi mu yeewoo gisul dara, kooku dana jaaxle, dana jàq, dana tiit. Mu wër wër gisul dara, wër wër gisul dara, moo xam ne dee dikk ko, parce que lu mu war a lekk ma nga ca giléem ga, lu mu war a naan ma nga ca giléem ga, mu jaaxle lool. Fi mu toog wiiru rek, nelaw tëf ko, bi mu yeewoo rek gis giléem gi. Nee na dafa tiit ba ne: "Allahumma anta abdi wa ana rabbuka", yow Yàlla yaay sama jaam, maay sa borom, ndax jaaxle. Nee na ki jël jaam delloo ko ci Yàlla, buy misaal ni ci suñ borom di bégee, mi ngi noonu. Kon ngàcce ngalaama Cheikh Moussa, lii lañ ko toppee, te lii mooy li tumaranke ci jamono, ndax toppee bëri na ñu ko def, waaye bëri na ñoo xam ne gannaaw biñ ko defee, boo leen laajee lana ko waral ak lana ko sabab ak lu mu war a jur, duñ la wax lu leer. Sëriñ daa am cosaan, taalibe daa am cosaan, te Cheikh Moussa leeral na ko. Dane sëriñ am na lu ko jur, am xam-xam képp. Taalibe am na lan moo ko jur, mooy sàkku xam-xam. Bu ñu nee sëriñu nangam, mooy ki am xam-xam ci nangam. Waaye xam-xam boo dul jot mukk mukk mukk, wala xam-xam boo xam dañ ko bëgg a tënk ci barab képp képp képp, loolu ko nangu doxul ci saa yi, warta dox ci baatin. Professeur boo dégg ci école, ca banc la toogoon, waaye diir bu gàtt nag mu jëlee dara ca école ba. Apprenti boo dégg ci barab, bisa ngi ñëw boo xam ne buñ làmbatul patron daj ko, apprenti la ñuy làmb boo xam ne moo xël see doon patron. Noonu la baaxoo demee ci lépp. Moo tax Cheikh Moussa ne woon Oto yu ndaw yëpp a ngi dox def oto bu mag bi, parce que lu waay wàllu yàlla ni bu yàggee nga yóbbu sa kër. Tarixa yi nag buñ ko sóoboo di taalibe di sàkku, lan la ñuy sàkku? Sëriñ si lu ñu yoreel jar naa leeral. Cheikh Moussa fii la laal te leeral ko leeral boo xam ne yéeme na. Damay faral di wax ne taalibe Cheikh Moussa xam-xamam lu mu néew néew néew, boo jotaay yoog moom balaa nga faa bàyyi koo xam lan la ñuy toppee sëriñ. Bu ko sa sëriñ defee xam nga, bu ko deful xam nga. Te daan na ko wax, nee na ku ma topp danaa la yee ba buñ lay naxati da ngay xam ne dañ lay nax. Boo ko toppul sax te di ko déglu dana la yee ba nga xam ne ku ñuy nax nga xam ko. Te wax na ko, sëriñ bu sax ci génn kër rek, taalibe bu sax ci génn kër rek, ñu topp askan wi jëm fu kenn xamul loolu ku ko def. Demal ci jaaraama maam jaara matagul xaajaat fi nas min ahli cheikh wa zawjaat. Sëñ Tuubaa ñaata seex la seexal? Sant wu nekk am na kum baaxal, delloo ko ay mbokkam mu fas yéene la baaxal. Loolu nag daa war a wéy. Te Cheikh Moussa ku ne xam na ci liggéey boobu la ne. Moo tax ma ne dëkk bii nañ dem ba ca kanam. Sëñ Mor Xoroja mi ko sant ci ndigalal sëñ Tuubaa te ne sama dëkk bi lu fa waay wut amoo ko, boo ko wutee Touba doo ko am. Loolu mbir la. Touba dafa am lu ko sos. Ku ne xam na ne sëñ Touba bi muy tas daara di sampaat daara ak bi ci Yàlla la woote. Mboolem ñuy waxtaan ci yoonu murit xam na ne nii la demee. Kon kay ku dem Touba loo wuti ak bi ci suñ borom. Dëkk bi nag lii képp képp moo ko sos. Ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Loolu mooy li docteur di wax: su ma la fajee ba nga wér, jarul docteur bi naan la wér nga, yaa koy xamal sa bopp di yaa yëg métti, yaa yëg coono ba ak ci docteur. Boo demee ba ne docteur bi maa ngi nii, moom ngay déglu. Kenn du dem ci docteur di sàkkal sa bopp aw yoon, nii nga may fajee, da nga may internet, da nga may opéré. Loolu ku ko say docteur bi ngay déglu. Te boo fa bàyyi ko ni du ma topp kenn, yëg nga ko wax di. Te lan nga ci jublu mooy gaarawaale ñuy topp sëriñ. Boo nee du ma topp kenn te muy dëgg ci yow, looy wut ci docteur bi? Chauffeur loo koy doyee? Bu topp kenn rek nga xool torox rek, àdduna ak àllaaxira la, ku toppul kenn amul. Li am solo mooy koy topp na la yoral njëriñ. Waaye bu dee da ngaa yaakaar ne njëriñ moom ci taalibe lay bàyyi ko dem ci sëriñ képp, di bàyyi ko ci taalibe dem ci sëriñ képp, sëriñ dara waru ko. Lii ndax xel na ko na ko. Damay faral di wax ne taalibe yi dafa mel ni dara wàccu leen, sëriñ si dafa mel ni dara waru leen. Lii xel na ko na ko, xel nanguwu ko. Waaye ne xëy ci sëñ bi di gontu ci sëñ bi mu lay dig yow man xiyam sëñ Tuubaa lay fay. Yow loo defal sëñ Tuubaa? Cheikh Moussa yii lay leeral, te yii dafa am ñoo xam ne bëgguñ mu leer, parce que lu tax seen business ca lay dox, ca la ñuy dund. Sang bi Cheikh Moussa Touré da ngay faral dox lu bari, nee na ki nga xam ne dafa dugg àll bi ngir jàpp rab wi ak ki nga xam ne dafa dugg àll bi ngir fexe ba rab yi moom seen bopp ba kenn du leen jàpp, ñaar ñi ndax danañ juboo? Kii yeeteel ak ki nga xam ne daf lay yeetal yow ngir jëriñoo la ak ki lay yee. Lii dafa am te sëñ Tuubaa ñaata yoon la ko wax ci béy isbaana jahra annama shuhu haza zamani juluhum fuxu. Sëñ Tuubaa ko bind ci Masaalik, biir na feeñee li ëpp ci sëriñi jamono ay fiir lañ. Fiir mooy koo xam boo ko ñëwee mu képp la yemale ci boppam. Ki la yemale ci boppam nag te di ab wasila, nekkutul wasila, parce que wasila mooy ki nga xam ne daf lay jàllale fan la lay jëmee ci sa borom, nan la lay àggale ci sa borom nag. Loolu moom moo ko xam ni docteur bi xamee nan la ñuy fajee malade ba mu wér. Ki ñu teg ci yoon di ko yóbbu ci Yàlla dana yëg ne maa ngi am fu ma jëm, maa ngi am fu ñu may yóbbu. Moo tax taalibe bu ne sañ naa natt sëriñam, day daal di leer nañ. Boo ko toppee diir bu gàtt rek da nga xam ba xam yëg nga ndollal wala yëgoo ndollal, ndax ku dooleeku xam na, ku dooleekul xam na. Dëkk bi nag dëkk la boo xam ne wax dëgg Yàlla Cheikh Moussa mi ngi fiy fekk si diir bu gàtt ku ko topp da nga yëg ne am nga ndollal bu wér te gën ci ndollal nag. Ngën ci ndollal mooy dooleeku sa diggante ak sa borom. Nit ñi nag boobu lañ desal ginnaaw, waaye ñi ngi fexe ba compte bancaire yi dooleeku, ñi ngi fexe ba kër yi dooleeku, oto yi dooleeku. Kër ak compte bancaire ak oto yuy dooleeku, bisa ngi ñëw boo xam ne da ngay àgg ci barab bu ñu la dul fekk, bu la neexee bu la naqaree, te xam nga ko sax. Ku ne xam na ne bakkan bi bu ne pëkk pëkk daanu, ban compte lay topp, ban oto lay topp, ban soxna lay du am. Foofu loo fa war a yóbbaale bi ngay dund nga koy bàyyi xel. Sëriñ bi su matee sëriñ nag bi ngay dund la la koy jox, du xaar ba nga faatu mu la koy jox. La ko fay doyee te xëy na du la ko jox sax. Lu la waaye defalul bi ngay dund, bu la ko diggee bi ngay faatoo, boo yeboo sikki ci sàkka. Day far di wax lu bari ne élève bi nga xam ne mat na élève soxlawul professeur am bisu examen. Boo matee élève, jox leen na diir bu gàtt boo xam ne ci nga war a topp professeur bi, tarbiyu ko, déglu ko, Topp ko, jàng lim lay jàngal ba nga xam ne buñ la laajee ca examen ya professeur bay tontu, waaye day fekk nga jàng ko nag topp ko, doo ko fa soxla. Doo ko fa soxlaa rek naroo lu jub, naroo lu jub bi te du fa ñëw sax, mayuñ ko ko. Rawatina nag bisu yawmal qiyaam, te mooy bisu jëli résultat, bis ba nga xam ne la nga waroon a jëf jëf nga ko, la nga waroon a wax wax nga ko ci àddina, yawmal qiyaam Yàlla da lay fay. Moo tax dégg nga Cheikh Moussa la wax, yore lu ma leen fa dara. Moo tax yawmal qiyaam kenn du ko tooñ. Waaw, Cheikh Moussa dane yawmal qiyaam ku ma fa yaakaar yore lu ma la fa dara, li ma séq ak yéen mooy xamal leen Yàlla, xamal leen ni ñu koy jaamoo, bu ëllëgee Yàlla bokk ñu fay. Gàcce ngalaama Cheikh Moussa. Digul taalibeem dara yawmal qiyaam, lim la war a defal lépp fii la la koy defee, ba nga xam ne lim la defal boo ko yëgee yow yaay njëkk a yëg ne yawmal qiyaam doo ko fa soxla. Xamal na la njub, xamal la sa borom, xamal li sa borom gërëm, nga fas yéene caa sax. Yawmal qiyaam ban jafe-jafe ngay am? Ba benn jafe-jafe, gannaaw doo am benn jafe nag doo ko fa soxla di. Kilifa gi def lii nag, jël dundam gépp jëmbal ko boromam, jeexal ko ci tekk. War ngaa xam ne ku jamonoy xam la yàgg yàgg, war ngaa xam ne dëkkam bii kanam la jëm yàgg yàgg, sikki sàkk newu ci. Parce que ku ñëw bu ëllëgee buy ñëw day indi keneen. Te waxoon na ko di, nee na bu dee dëgg jàppal, bu dul dëgg nee na dellu. Te boo gisee kuy ñëw sax dëpp ko, ne ko foofu dëgg newu fa, kooku lam joxe la xam. Nee na boo fi bàyyi ko kilifa boo dégg siyaare, waaw, boo fi bàyyi ko kilifa boo dégg siyaareel, bu la wonee lu gën li ma la won, bu la joxee lu gën li ma la jox, boo yeboo ba mate topp ko. Moo tax ku réew mi war a càmbar ay mbiram la, lu ne nag ñu koy teg ci dara, parce que lu tax dañuy bañ nga déglu ko rek. Waaw, du wut jullit, du wut murit, xam nga loolu. Moo tax jërëjëf sëñ Mountakha, dikk bi mu fi dikk tey am na loo xam ne ku ko wax di say waxi bopp la, jarul tontu sax. Xam nga ne kóllëre liñ féddali si l'islam moo ñu yëkkati, fii lañ ko fekk. Loolu lim fay ci coow kenn xamu nu mu toll, parce que tuuma gu bëree bëree bëri ay noon ña ko doon tuumal Yàlla Yàlla te muy tagg wu rëy. Yàlla Yàlla dafa am ñoo dañ naan dafa am ñaari Yàlla yu ñuy gis wala yu ñuy wax. Taxul wallaahu ahad, daanaka sax jàng lu mu gàtt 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 nga jàng ko, Yàlla kenn la, Yàlla kenn, ñaari Yàlla fu ñuy amee. Da ngay laaj ñu leeralal la lu Yàlla Yàlla ak lu ko jur. Li ko jur mooy waxtaanee suñ borom, ndax ku xam Yàlla doo wax ku dul Yàlla. Di ko waxtaanee, di ko waxtaanee ba nit ñii daal foo leen fekk Yàlla Yàlla rek, Yàlla Yàlla rek, bañ na Yàlla Yàlla yaa ngoog. Loolu maqaama la, cër la. Ku jàng xuqal bu kaaw dégg nga sëñ Tuubaa ne xadiisuhum zikru muhnin naafiin samadin la zikru hindin wala naafil maqalaati. Boo demee ca góor Yàlla yo dëgg-dëgg seen waxtaan yëpp mooy waxtaane Yàlla képp nag te yem ca di waxtaanee seen borom, parce que seen sëriñ Yàlla la leen xamal, sëriñ bi la xamal boppam. Foo toog naan sëñ bi nangam, sëñ bi nangam, yéem sëñ bi rek, yéem sëñ bi nag. Li ëpp solo mooy gannaaw boo yéemee sëñ bi jéemal nag ngay jéem bi. Sëñ Tuubaa ndax dafa ñëw yem ci est-ce que yonent bi, nee na est-ce que yonent bi, nee na yonent bi amul morom, waaye nag dafa wëlbatiku futteeku xool fa yonent bi tegoon tànkam mu teg fa tànkam, ba nga xam ne fu mu demal yonent bi defal ko fa lu mat sëkk biir ak biti. Li ma mat di sëriñ bi it gis nga ko, taalibe ko toppoon nañ ko war a toppee, yemuñ ci est-ce que sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa amul morom, dañ ne est-ce que sëriñ bi amul morom, waaye nag fexe ba jëlee ci sëñ bi loo xam ne dana am ñu ne est-ce que ñoom it. Waaye tey fuñ toll sëñ bi amul morom, sëñ bi ak a yéeme, sëñ bi nangam, bu teyee day ñuul, bu subaa day xees, loolu lum la amal njëriñ yow taalibe bi? Yow fexe la am xam-xam bi sëriñ bi xam, def lim def, bu ko Yàlla fayee fayee.